Ñu àtte, vigile bi téye ci loxo jaaykatu diw bu jigéen bi, ma téye ci loxo médecin bi, ñu avancé dugg ci oto bi. Nu ma demee bay taal, am benn waay bu génnee ci biir hôpital bi, indi benn kayit jox médecin bi. Médecin bi jël tijji, muy benn demande d'explication. Ma ne ko: demande d'explication pour lan la? Mu tijji ko, gis ne effectivement directeur d'hôpital bi mu ngi koy laaj problème mu médecin bu doon jaay sirop bi, ndax ci biir hôpital bi lay liggéey wala liggéeyu foofu, ak infirmière bi doon défendre jaaykatu produit yi. Mu wàcc dem di def explication yi, di dugg ci biir hôpital bi. Mame Ndiaye Savon tijji saagam, génne ci benn kuur.
Médecin bi génnal.
Ni muy duggee ci porte bu mag bi, ma yëkkati ko loxo na ko demal ci porte bu ndaw bi pour bañ coow. Ni muy duggee ci porte bu ndaw bi, jaaykatu diw bu jigéen bi dugg ci hôpital bi, koj ko di ko xaar ci entrée bi. Ni muy sëppee tànkam rek, mu yëkkati kuur gi dóor, mu moy, mu dóoraat, mu sëgg dal ko ci ndong. Lu amul seede baaxul. Ba mu koy dóor kuur bi, làmbaloog mu ngi taxaw, met soog ñu ngi taxaw. Mu dóor kuur gi, coow lu jóg, ma ñëw intervenir. Làmb wiccax bopp bi di reetaan. Ma ne ko: làmb, déet waay, lii lu sérieux la, lii lu sérieux la, nañu àtte. Làmb ne bu ñu àtte, nañu bàyyi tuuti parce que combat bi combat bu am vitamine la.
Combat bu am Ñaari ay
Ma ne ko: vitamine la lii, ñaar ñii su leen bàyyante dañuy gaañante.
Li nekk si kii.
Ci la met soog doo di intervenir, na ko: làmb, lii du ay caaxaan, Nañu intervenir àtte parce que sinon mën nañ gaañante.
dëgg la.
Ñu àtte, vigile bi téye Mame Ndiaye, ma téye médecin bi. Ba ma ne àtte ba pare, ñu avancé. Ci laa woo benn infirmière bi ñaan madame Sow, mooy sëtu Amadou Sow bi, mu jël médecin bi yóbbu ko ci salle pansement bu nekk urgence, ñu koy defal pansement. Ma toog tuuti, dégg ay coow, ma génn. Ba ma génnee, comme man su ma jaaxlee du ma wax olof, ma ne: qu'est-ce qu'il y a, qu'est-ce qu'il y a? Ba ma génnee, gis ne effectivement am na ñaar ñu song. Ma laajte, ñu ne comptable du peuple moo fekk fu Mame Ndiaye taxaw, mu sànni ko benn goutte ndox bu mu yoroon, dal ko ci bakkan.